Bi la yóbbu ko, ñu jugé ko, mu jeex. Pourquoi instruction? El Malick Ndiaye dafa def poste. Pourquoi instruction? C'est-à-dire instruction moom dafa perte valeur am ci réew mi. Bu njëkk, instruction bu ñu ko doon ubbi, da ngay xam ne kii criminel la wala kii def na loox lu ne weng ci dëkk bi, et cetera. Yow biir na la ne man duma criminel, biir na la ne ñii ci kaso bi, ñoom Diomaye ak ñoom Fadilou, duñu ay criminel, ñu mënoon a servir seen réew la. Jaayuñu drogue, tuxuñu yàmba, reyuñu nit, defuñu dara loo xamante ne ni war na tax ñu yóbbu leen.
Alaaji Malick, instruction bu perte valeur am comme ni nga ko waxee ci biir réew mi, est-ce que du itam nouveau type de politique, façon bi ngeen indi yéen moom moo Non, gatsa gatsa.
Ban façon? La mooy gatsa gatsa?
Non, man xam nga man ci Ousmane Sonko laa ko dégg.